Oustaz, yaakaar naa réew mi fi mu toll nii tabaski bi jaaxal na nit ñi, waaye tamit ay audio jaaxal na nit ñi. Wax fa dëgg yàlla, boobaak léegi Kouthia nga xam ko, wax fa dëgg yàlla, mu yàgg a démissionné TFM, waaye mu mel na jamono ji ay audioom dafa wasaaroo fi nga xam ne moo di ci réew mi. Am ñenn ñu ni dafa doon waxtaan ak jabaram di jëw ñi nga xam ni ñoo nekk ci télé ba, am sax ñum ci tuumaal jigéen ñi mu tuumaal leen lesbienne, góor ñi mu tuumaal leen góor jigéen, ñu baree bare mu tuumaal leen ci ay audio yoo xam ne dégg nañ ko ci làmminam. Tey lan ban jàngat, ndax audio tamit yàgg nañ ci waxtaan, wax fa dëgg yàlla nga am ci position bu radical bu tey bi, lan mooy ci nekk sa kanam?
Man nag lu ma leerul duma ci wax, lu ma leer rek, parce que boo ci waxee ñu génn ne demeewul noonu da ngay rus. Soo ci waxee ñu génn ne demee na noonu, alhamdulilah. Man daal leeruma, dégguma audio, dégguma kum xas, dégguma dara. Du li muy sama waaye tax déedéet. Man maa du dugg ci lu lëndëm, man lu leer rek lay dugg. Loo xam ne wóor na ma ne ku ma wax ma jàpp fii, jàpp naa ci loxoom ne la kii la, kii moo def li tuuma dafa garaaw. Waaw, dafa doy waar. Soo waxee ci nit dara te la nga wax amewul noonu, tooñ nga jàmbur. Te fa wax ja yegg dootoo ko mën a retourner, doo mën ne ah man kat damaa juumoon, fekk na dem na fa mu war a dem, ña ko bañ jël nañ ko, ko war a dégg dégg na ko. Loolu moo tax du ma dugg ci mbiru tuuma. Waaw, lu may dugg ci mbiru Adji Sarr bi ak Sonko bi noonu laa ci def, parce que mbir da ngay simple, seet loo xam ne wóor na la ne yow lii kenn du la ci jàpp. Waaw, charia du la ci jàpp, téye sa loxo ne la yow yaa waxoon nangam nangam amul. Bu la charia jàppee nga dugg. Charia moom amul baale, dagg loxo, dóor yar, nangam nangam rek la charia am. Loolu moo tax du ma ci dugg, voilà.
Léegi tey kon wax fa dëgg yàlla ñoo ko déggandoo, waaye tey bu fekkee tey ci dans le cadre général, tey ñu bare bare dañ naan couple yi bu nekkee dañuy jëw, maanaam jëkkër ak jabar dañuy jëw rek. Est-ce que tamit tey wax fa dëgg yàlla jëkkër ak jabar, jabar war na enregistrer jëkkër ba koy divulguer?
Waaw, loolu dafay fekk rek bëggu la, dafay fekk bëggu la. Xam nga dañuy jaawale ku la bëgg ak ku la bëggal. Ki la bëgg du bëgg sax lu la laal, dara du ko bëgg, du bëgg lu la jege, dara du ko bëgg. Sooy solu sax mu taxaw ne la nee kii doo ko sol.
Dëgg la.
Waaw, lii doo ko sol. Yow pour yow lii rafet na, mais mu ne doo ko sol. Ki la bëgg daf lay ñeewante, daf lay yërëm. Waaye ki nga xam ne bëggu la nag, kooku moom yoonam nekku ci, na aajoom fajo rek mu dem yoonam. Loo sol baax na, noo mel baax na, loo dikkee baax na, moom yoonam nekku ci. Kooku mën na laa enregistré denc ko. Yéenaa jigéen joo xam ne day enregistré jëkkëram, jëkkër ji xam na ko bu yàgg. Enregistré sa jëkkër pour lan? Xanaa da nga ko bëgg a teg ëllëg? Xanaa da nga ko bëgg a xamal nit ñi ëllëg? Loolu amul njëriñ, parce que nit ñi xam ko amul njëriñ, ñi ñàkk ko xam amul njëriñ. Kon kuy waxtaan sa jabar da nga ko wóolu. Ki nga wóolu bay wax ak moom nag, nekke moom wóoluwu la, mu ngi koy enregistré, loolu du wax. Waaw, loolu du wax du jekk, du wax ju rafet. Waaw, man daal li ma xam, gannaaw ñu ngi ci jamono bu mel noonu, ku dugg sa kër rek nga ne patt rek. Ah, nooy def, xamoo ko la bëgg, xamoo ko la bañ, dugg neel patt rek. Waaw, gannaaw léegi enregistrement moo xew, boo duggee sa kër daal neel patt, ñawal sa gémmiñ. Waaw, patt yomb na, bu bër seen nga dem sa yoon.
Alal dépasse nga ne.
De boo ñëwee jox ko dépense bi rek, moom daal na xam sa lépp, sa programme na ko xam. Boo ñëwee yëkkati dépense bi jox ko. Waaw, parce que am na ñoo xam ne da nga leen di xam. Nettali kët boo gis wax kat lay doon.
Dëgg la.
Nettali kët boo gis wax kat lay doon. Waaw, koo xam ne boo yegsee mu ne yaay man daal nangam nangam, dugg na fii génn na fii, neel unhu. Yow bu ma lay wax doo ma faale, waaye unhu. Waaw, unhu rek, parce que xamoo fu mu jëmee sa wax. Waaw, daal di ciy maandu yow, parce que unhu kenn mënu ko àtt nit ci dara, kenn mënu ci yokk beneen wax, kenn mënu ci jëme nit police. Waaw, moo tax góor ñi dañoo xaw a doy waar, jigéen ñi xaw a doy waar. Kenn xamul ku la bëgg. Ki la bëggal daal xam nga ko. Waaw, ki la bëggal xam nga ko. Ndax nit bu fekkente ni la mu yor dafa bëri, du mën a xam. Ay xam nga dafa am ku ñëw Modou Mbaye Ndiaye, sama benn xaritu murid la, ku baax, ku baax a baax. Waaw, daf ma mas a dem di ma seet, fekk ma ci benn chantier ci àll bi.
Maa ngi liggéey, maa ngi sama oto foofu taxaw, mu ñëw nuyu waay yow seen naa la ba sonn, ma ne ko maa ngi nii rek ci àll bi. Ñuy waxtaan nag man ak moom ba yegg ci mbëggeel, ku la bëgg ku la bañ. Fekk mu naan ma yow daal boo amee jabari murid nag wàcc nga. Yow daal di nga fi mu toll li lay des ci ñun murid yi mooy ñu may la jabar jeex na. Ma ne ko waaw baax na. Ñuy waxtaan mu ne ma ci nga Iran nit bu mu ñaan yàlla yegg fu mu ko fuñ ko fu ko fu muy xamee ñi ko bëgg ñi ko bañ. Mu ne ma nit bu yeggee fuñ ko bëggee fuñ ko bañ mu xam ko, nee na àdduna tukki na.
Dëgg la.
Mooy dem ba la nga amoon amatoo ko, la nga meloon melatoo ko, foofu ngay xamee ñi la bëgg ak ñi la bañ.
Wér na de, wér na de.
Mu ne kenn ñaanu yàlla yegg fa.
Wallaahi déedéet.
Waaw, kenn ñaanu yàlla yegg fa, parce que soo amee sax say bañ a gën a jege, say bañ yi gën a jege, ñooy gën a siis, ñooy gën a soxor. Waaye boo amul say soppe rek a fa dem. Ma ne ko xanaa lenn. Mu ne ma lan? Ma ne ko xanaa nga fexe ba xam ñi nekkoon ak yow avant lii di am.
Ràññee.
Soo ràññee say nit ñi nga am, bi nga amul dara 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 ki nga lay yendul, bi nga amul dara dara ki fanaan si yow, bi nga amul dara dara ki nekk ak yow, kooku bés boo amee dara njortal ne alal ji indiw ko moom yow yaa ko indi.
Tout à fait.
Waaye ki nga xam ne bi nga amee nga ñëw moo yor protocole, moo yor lépp, kooku moom sooy ba moytu. Waaw, nit daal bu ñàkkee ña mu am, boo amee na leen téye. Keneen ku ñëw ne ko téye, waaye ne ko téye ndi rek, téye ndi rek, waaye xam ne bu ñàkkee day dem. Waaw mu
Laajal ma ko lan la lislaam wax ci tuumaal doomu aadama, parce que gis nañu ki ci mel ni Viviane ak Amina Poté ñu tuumal leen de lesbienne. Beneen bi ci rot tamit Ndiaye TFM ñi nga xam ne ñu dina suñu borom ñu génne ay kàddu bi ñoo.
Tuuma kan ak kan?
Tuuma dañu tuumaal wax fa dëgg yàlla kii nii Viviane ak Amina Poté, jàpp ni ñoom ay jigéen lañ waaye dañ doon sëy.
Waaw waaw
Tuumaal tamit koo xam ne dafa wujju suñu borom ci ay loolu xëy na duñ ci yeggan ci tuuma la bëgg a wax.
waaw, tuuma moom isaalatu tuhmati anil xurri waajib. Yonent bi nee na képp ku ñu tuumaal nga dindi tuuma ja war na. Képp ku ñu tuumaal nga taxaw ne liñ ma waxal du dëgg war na. Waaw, isaalatu tuhmati anil xurri waajibun. Dindi tuuma ci gor dafa war. Nit ku baax du tuumaal nit. Du wax sax jëme ci waxuma laa wax loo xam ne leeru la. Mais bul wax loo leerul. Jëma si ku dee nga di ko tuumaal, ku dund nga di ko tuumaal. Yow daal sa làmmiñ daal tuuma rek moom lañ ci bind, tuuma rek. Sa làmmiñ ñu ci bind tuuma. Waaw, moom rek moo ci tuuma rek. Yow ku koo jot tuumaal, yow ku ñu wax ku baax nga tuumaal.
Wallahi kuñ tudd
Yow daal ku bon nga dul tuumaal. Doo dégg ñu bon ñi mukk ñu wax ci ñoom dara.
déedéet déedéet
Koo dégg ñu tuumaal rek ku baax la. Sant leen yàlla. Gis nga nag, wax naa ko sama benn wëllëre, nee naa ko ku bañ sa bëñ yu buur bul dugg ci arène bi.
wér na de jël
Arène ku ci dugg da nga dajeeg nit mu dóor la ku boo xam ne dootoo dese bëñ.
maa la ko wax.
Waaw, waaye da ngay ñeme rek, da nga koy ñeme, waaye boo ko ragalee doo dem. Parce que gis nga ñi lay dóor ku du doon nit dara. Ca gannaaw la ñuy ne rek sànni la ko. Su ko defee yow nga sëgg rek yem sa yoon. Parce que ku ragal tuuma doo dem. Yow yoon wi nga aw ba am li nga am ba mel ni nga mel, boo ragaloon tuuma doo ko am. Boo gisee nag ñu lay tuumaal bëgg nañ nga arrière ba bësal nag. Boo gisee tuuma rek bësal, xamal ne yaa ngi ci njàmbaar, yaa ngi góorgóorlu, yaa ngi am jom. Ku am jom rek gaa yi tuumal. Suñ demee nag ba mu yàgg ñoom ña la tuumaaloon ñu ah nit ñi daal ñoo mën a fen. Fen mooy nit ki, nit ñoo mën a fen, foo ko déggee moom la. Waaw, moom moo mën a fen rek, moom moo waxoon waxaat na.
Moo waxoon.
Voilà.
Laajaale ma ko tamit beneen question bi.
Allez-y.
Gis nañu ci ay rumeur yu ci rot ne Kouthia ñi nga xam ne wax nga léegi sa xarit la, sa wóolare la, dañ ko dàq foofu noonu ca TFM. Ban kàddu nga ci sànni?
Ah déet, wóoruma di, wóoruma ndax dàq nañ ko di.
Mais depuis audio yi ba léegi nag deful émission.
Waaye deful émission, mën naa bañ a def émission, waaye wóoruma dàq nañ ko wala dàquñu ko. Xam nga nit deex lu ko wóor. Xam nga naan wuy dàq nañ ko, wartoon a def lii, daa mel ni man dama cee sawar wala mel dama cee kontaan. Fekk man lu nit am yéene naa ko. Man moom yàlla daf maa dimbali ci xol bu rafet, alhamdulilahi rabbil alamin.
Wallahi
Man loo ma yéene ci lu bon yaa xam, waaye man amul benn doomu aadama bu ma yéene lu bon. Kenn laa yéenoon lu bon, Waaw, bul waxati dàq, dàq xam moom dafa ëpp. Waaw, bul waxati dàq. Waaw, bu fekkee ne de loolu am na, ah, dinaa ci dox kay. Lu ma ci mën dinaa ko ci def. Ci loolu waru la am. Waaw, xëy na kersa la, wax jiñ ko waxal neexu ko. Ci loolu delloo ginnaaw jàmbaar. Jàmbaar loo ko def da koy gën a may fit, da koy gën a may. Gis nga àdduna bi, nit ñi dañuy sóob rek. Kenn nekku fi, Yàlla rek a fi ne. Coow li, coow li, coow li sóob rek. Parce que xaj buy màtt du mbaw. Xaj bi màtt du mbaw. Da ngay toog rek mu téye sa caaya, nga jaaxle nag. Waaye coow li nii dara dara nekku fi. Ku yebu jàmbaaral, góor-góorlul, soo defee erreur tuub ko ci Yàlla dem sa yoon. Waaw, waaye nit ñi li ñuy coow dara du ci dëgg, ay fen rek, ay tappale rek, ay da ngay dégg koy wax dara. Dàq nañ par exemple Kouthia, nga toog a toog gis ko muy liggéey, nga ne ah waaw, nga ne man kat ci diw laa ko déggee. Diw ne ah man kat ci diw laa ko déggee. Diw ne ah man kat ci diw laa ko déggee. Waaw, loolu mooy lan? Demal kay yow ba bu la ko jaar, demal ca reen ba. Gisal Youssou Ndour, nga ne ko waaw Kouthia moom mbiram nu mu dem mooy la Kouthia kay boo ko waxati dàq naa ko. Waaw kay, nga ne nag Youssou Ndour nee na dàq na Kouthia, loo ca xam? Waaw, su boobaa nag man ma xam li may wax. Waaye nag bu fekkee da nga ne dañ ne dàq nañ ko, gaa yi gis nañ ñu liggéeyatu rek ñu ne dàq nañ ko, ah loolu du wax. Gis nga réew mi boo moytuwul rek ñu wax loolu erreur.
Mais ñu koy tuumaal naan dafa bëri ay nag.
Kan?
Kouthia.
Waaw, loolu ba tey baax na rek. Waaw, parce que ba tey baax na rek. Dafa bëri ay baax na. Waaye na mën a xuloo, parce que nit ñi xuloo na ak yow.
Xuloo gu nag mën na.
Yéen ñii toog ma laaj leen ndax xuloo na ak yéen, laaj leen ma man ndax xuloo na ak man.
Déedéet.
Waaw, voilà. Ña muy xulool da ko séq ak ñoom. Koo séqalul wax du ngeen xuloo. Dañoo séq wax moo ko tax ñu xuloo. Nit ñi loolu la ñu wax, yi nga yaa ngi naan dégg naa nag dafa bëri ay, yow gëm nga ko moom. Waaw, ndax ni nga koy waxee rek nga ko gëmee. Waaw, ndax dégg naa sax moom dafa bëri ay. Fekk na dégg ñëpp nag dégg lañ ci am, dégg lañ ci am. Li nga tey boo ko jegoon, mosuma toog ak Kouthia, yaakaar naa ko, mosuma séq ak moom dara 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 dara. Waaw, waaye wóor na ma ne dégg-dégg rek nga ci am. Dégg-dégg boobu boo demoon ba toog moom da nga naan kii moo fi gën. Waaw, nekk nit ñi li ñuy wax du dara. Fekk yow nit ñi li ñuy wax yaay nit ki. Yow gëm nga ko, man gëm naa, keneen gëm na ko. Loolu du wax. Nit dafay jàpp lu leer. Nee naa la nit ñi dañoo ñeme Yàlla, dañoo mën a fen, dañuy wax lu leen leerul. Nit day dugg ci lu yoonam ne. Boo duggee ci lu sa yoon ne nga wax ca la sa yoon ne, noppi. La sa yoon nekkul nga noppi. Li sa yoon ne sax daa am lu fu mu war a yem, am na ci foo war a yem. Boo yeggee foofa nga noppi. Waaye dañuy xuuse. Da ngay gis koo xam day wax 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 ba boo ko laajee, bu mbir ma demee ba toj, mu ne ah man ka lii moom dama ko déggoon dong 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 la lay wax. Foo déggee dong nag rus na, ndax dafa mën a fen. Waaw, fen baaxul, fen baaxul. Nit ku baax day wax dëgg. Voilà.
Macha Allah. Ba léegi oustaz, bu fekkee xam naa ci aba aja aja, d'accord. Léegi ki nga xam ni moo di Wally Seck, réew mi miin ko wax fa dëgg Yàlla, waaye tamit ñu baree bare miin ko yenn saa yi ci coow réew mi saa su ne mu mel na Sénégalais yi dañu jàpp ni Wally dafay dooleel ñi nga xam ni ñoo di borom ñaari tur yi, ndax gis nañ ni ñoom xëy na ci seeni seetlu bañ na ko ba indi na polémique bu baree bare ci réseaux sociaux yi. Dañuy gis ni yenn saa yi day sol t-shirt yoo xam ni borom ñaari tur yi daanaka mooy seen couleur. Fan yi ñu invité woon ko télé, ñu bare jàpp ni dàll yu mel noonu la sol, waaye am ñu ni déedéet. Est-ce que tamit ci ay couleur rek mën nañ ci définir nit ki?
Yow daal li nga doon feeg yaa ngi koy doon, bu ragal wax. Li nga doon feeg yaa ngi koy doon, bu ragal wax. Yow mi boo ko soloon kenn du la wax dara. Tous duñ la ko luñ gis yow, luñ la iñaanee. Yow boo ko soloon dara duñ la ko wax.
Kon damaa yorut.
Dama lay wax rek misaal rek. Waaw, boo ko soloon kenn du la wax dara. Man bu ma ko soloon kenn du ma wax dara. Keneen bu ko soloon duñ ko wax dara. Waaye nit ñi ñoo mel noonu. Gis nga iñaan, min sharri haasidin iza hasada, iza hasada. Ji nga iñaan bu yëngalee borom, Yàlla nee na bu juree doom, doom ji day bijaaw, ndax day màgget.
Wallaahi.
Waaw, iñaan baaxul. Da ngay gis koo xam ne buy wax ci nit ku iñaan, nit ku mbañ, day soxor, waxin bu soxor la koy wax, da koy wax ba ñàq.
Wallaahi.
Waaw, loolu jaru ko. Dàll, mbaxana, mbubbu. Waaw, léegi ñoom buñ bëggee féetale góor jigéen ñi mbubb yooyu, ñoom ñooy kan? Ñoom ñoo ne góor jigéen ñooy kan?
Boo nekkee sa góor jigéen nekk ko rek. Waaye nag doo jël couleur yére jàmbur yi di sol, ñu naan couleur góor jigéen ñaa ngi kon ña ko daan njëkk a sol ci duñ góor jigéen nag. Ña ko daan sol nag, ndax am na ñu koy sol. Donc nit daal, góor jigéen daal du sol, du melokaan. Xaal la, xaal bi ngay dañ lay bett ci ngay sëy góor, ñu gis la ngay sëy góor, wala sa góor di la sëyee, ñu doog ne la góor jigéen nga. Waaye mbub mi mu sol ak daal li mu sol ak mbaxana mi day dem ba dootoo mën a solo. Bala ngaa génn sax da ngay xool li ngay ah ba man sama grand bi, est-ce que duñu wax ne góor jigéen la? Ah, ndax mbub mi daa xonq. Waaw, léegi da ngay dem a dem a dem ba doo xam looy sol, ndax loo sol ñu tuddee la ko. Waaye nga ne leen tey, waaw, yow daal solo sa col rek. Yow moom nga, doo moom, solo sa col. Boo dee moom nga, dañ fudd sa ndigg ba mu tàlli, ndax Yàlla dana la leeral. Bu fekkee doo moom, ñoom danañ fudd seen ndigg ba mu tàlli, Yàlla dana leen leeral. Kenn ku ne na xam li mu doon, parce que Yàlla waxul ngeen di wër nit ñi di wax seen sikk. Yàlla waxul loolu. Daf ne wër leen nit ñi, ku ci xam lu baax waxal, ku xamul lu baax maanul ci nit. Ndax léeg-léeg nga wax ci nit dara, yow nga dese mbir ma, Yàlla topp la ko, kooka moom topp na, mucc na. Léegi-léegi nga wax ci nit dara, Yàlla dëgg ci texeel ko. Kon nañu moytu rek dàll yeeg mbaxana meeg mbub meeg yépp ci yam, nañ moytu rek, waaw.
Allez-y.
Ñu ngi lay nuyuwaat bu baax a baax. Ñu am benn seetlu ci question bi ñu def, mooy que boo xoolee Sénégal, boo gisee drapeau vert jaune rouge ak étoile bi, da nga xam fii Sénégal. Boo gisee drapeau américain, xam Amérique la. Naka noonu la góor jigéen yi ak ñi ko mel am benn loo xam ne moom lañ leen di xamee, muy seen drapeau. Li ci topp aussi tamit comme indice mooy que seen fête à chaque fois day nekk juin jëm juillet, te toujours Wally suy def problème yooyu ci mois boobu la koy def, couleur yooyu lay génnee tamit. Et que gis nañ tamit bu gënoon andi coow parce que Sénégal Rwanda ñu gagné, ma yaakaar ne bu doon Wally dafa maye fête pour feetal Sénégal, day sol maillot Sénégal, mais ci biir feetu góor jigéen ñi, de même moment bu ñu sol seen drapeau, loolu tamit day xaw a nëbbu ci, day xaw a jaxasoo tuuti, te Wally dafa nekkoon ne nit ñi dañ koy suivre. Léegi loolu ban jàngat nga ciy def jëmale ko ci askan bi, waaye tam message ci moom it pour que buy génn ci yu mel noonu def loo xam ne Sénégalais yi koy topp di ko toppandoo tamit mën ci bañ a
Man daal li ma ci xam